Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Imaam yi réew mi yëkkati nañu seen kàddu di wax ci tolluwaayu réew mi. Soleil national moo ko bindee noone ci xëtamu njëkk ba, dañu wax ne démb la woon ci julli korite gi. Ubbil yéenekaay bi, muy ca jumaay Masalikul Jinaan, di ca grande mosquée bu Ndakaaru, di ca mosquée omarienne, di ca Louga, ca Sédhiou, Medina Baye, Fatick, Mbour, Ziguinchor, Tambacounda, Ndar, Thiès, Parcelles Assainies, Touba ba Nimzatt, fu ca nekk journal bi xëy nañu indil xutba yëfa imaam ya def. Yi ëpp ci xutba yi nag, yéenekaay bi nee nañu mi ngi jëmoon ci jikko yu yàqu yi, mu di perte des valeurs, jëmoon ci wàllu jàmm ak ci benn jubóo gi war a am ci biir askan yi. Président de la République di Macky Sall, journal bi dañu fàttali ne ca grande mosquée bu Ndakaaru foofee la jullee ginnaaw 2 at ñu tëjoon barab ba ndax woppi coronavirus yi. Imam El Hadji Pape Alioune Moussa Samb mu jiite woon julli ga. Journal Bés Bi Le Jour di ñu wax ne ci bésub démb bi, li gënoon a fës ci xutba yi mi ngi jëmoon ci réseaux sociaux yi ak yàqu-yàqu yi ñu indi ci jamono ji. Imam El Hadji Pape Alioune Moussa Samb bu grande mosquée Ndakaar wax na ne yu bari yi xew ci réew mi, jeunes yi ñooy responsable yi. Imam Demba Sow bu Pikine, journal bi nee nañu moom la mu doon ñaawlu ci ab xutbaam moo di nekk ci réew mi di woote ak cëriñ jaare ci réseaux sociaux yi ngir di réeral ak di sànk askan wi. Askan woowee ña cay taaba taaba ñu naan leen ay góorgóorlu. Sud Quotidien nee nañu ñoom it xutba nañu leen ci julli gi ca Masalikul Jinaan. Imam Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdou Khadre Mbacke Khadim Rassoul moo jiite woon julli ga. Fa mu jëme woon ab xutbaam, Sud Quotidien nee nañu bokk na ci sàkku ci jullit yi ñu gën a ragal Yàlla sunu Borom. Président de la République yi di Macky Sall, yéenekaay bi nee nañu ba mu jullee ba sëlmal ca grande mosquée bu Ndakaaru, dégg nañu ko mu àddu ci dund gu seer gi, àddu it ci jikko yu yàqu yi. Le Quotidien ne ko ñaan na it ngir jàmm dellu si ci réewum Ukraine. Moom borom ñaan yi di président Macky Sall, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkkit ne tey la gën a sawar ci poñ se mburoog sow, maanaam ab àndam ak Idrissa Seck tey la ci gën a taxaw. Keroog samedi ci la wooloon mboolem responsable yi Benno Bokk Yaakaar ya fare ci diwaanu Thiès, ba xamal leen ne li mu bëgg ci ñoom moo di kenn ku nekk ci ñoom teg lépp fi suuf te topp ci ginnaaw Idrissa Seck. Vox Populi nañu yamu ca ne muy Idrissa Seck di yeneen responsable yi Benno Bokk Yaakaar ya nekk ca Thiès, Macky Sall teg na leen pression bu rëy ngir ñu def seen kemtalaay kàttan ba bañ a perte élection législative yi. Nee na jàkk Idrissa Seck ca ndajama ne ko xel xalaatul ñuy xoole ba Thiès dañu rëcc. Kàngami politique ya ca Kees, kenn ci ñoom di Thierno Alassane Sall, mi ngi ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Ci waxtaan wi muy def ak ñoom, ma nga fay mbii fa foore ak a njaay cekkee ka cokkaas Macky Sall. Thierno Alassane Sall nee na leen Macky Sall soppi na palais ba def ko Sandaga bu ndaw. Palais de la République bi amatul benn valeur. Moom njiital République des valeurs it nee nañu fii ci Sénégal boroomi milliards yoo fi gis ay fonctionnaire lañu. FIFA di kuréel gi jaboote football ci àdduna bi, stade yéenekaay nee nañu dal na ci kaw Sénégal. Ubbil yéenekaay bi, li xewoon keroog ba Sénégal doon football ak Égypte ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio, journal bi nee nañu tax na FIFA alaman Sénégal 117 million ak benn match boo xam ne bu ko Sénégal di football ci stade ba benn supporter du fa dugg, maanaam match à huis clos.
Transfert d'argent bi wóor RIA.
Seen savon yi di créole.
Ak seen déodorant Malaysia.